Gone gu góor gu bëgg a tëdd ak moroomu ndeyam du réussir ci àddunaam. Benn xale bu góor moo ma posé question ni ma: "Maître, ndax mën naa takk jabar joo xam ni moo ma mag wala ku ma gën a féete ndaw?" Ma laaj ko it: "Lan moo tax nga bëgg a takk jigéen joo xam ne moo la mag fuuf?" Su xale yi di posé yenn question ci ñun mag ñi, dañuy yaakaar ni ñun mag ñi suñu bopp yi feesul. Tey nag dinaa leen wax lan moo tax xale yu góor yi bëgg a takk ñi nga xam jigéen ñi nga xam ni mat nañu leen nday. Première chose, dañu bëgg a découvrir lan mooy yaramu mag, waaye du sëy lañu bëgg. Deuxième chose, selon li ñu gis ak li ñu dégg te xam nañu ni jigéen ju âgé li muy laaj bariwul. Troisième chose, ñoom dañuy faral di dégg ñu naan jigéen joo âgé mën nañ fu ne ci kaw la. Loolu nag moo leen di pousser pour ñu dem découvrir ji ko, surtout nag bu ñu bokkee koñ, ñu gis seen yaay yi dem ci ndaje di fecc di lëmbal. Loolu mooy des ci seen bopp yi ba tax na dañuy bëgg rek lu dul àgg ci jigéen ñooñu. Bàyyi leen xel ci li ma leen wax, ndax du mariage lañu bëgg. Xam nañ bu baax ni jigéen ñooñu mënuñu leen respecter. Autre chose, am na ci nag mag ñoo xam ne dañuy dem mu jaral leen ñuy fay ay xale yu góor pour rek mu satisfaire leen, tëdd ak ñoom. Que muy femme mariée woo femme divorcée, loolu la ñuy def léegi. Loolu nag mooy encourager jeune garçon yi, ndax dañuy dem toog di waxtaan ak seen moroom, ku ci nekk nag bëgg a jëm essayer ko ci mag ñi. Bloqué naa ñu bari, ñu bari ci ay jeunes garçons, ndax lan? Dañuy ñëw ci man: "Maître, dama bëgg nga boole ma ak benn maman boo xamante ni dinaa mën a am ci moom." Ñëw naan ma: "Soo ma booleeg maman yooyu ma tëdd ak ñoom, dañ ma fay xaalis bu weex tàll lu bari, comme ça ma bokk kook yow." Doo rus man ci looloo tax yéen góor ñi, surtout guddi nag, ngeen gis seen jabar yi nekk ci réseaux sociaux yi, ngeen gëmm ci seen bët. Kooku seen problème la. Am na ci sax ñoo xam ne ñi ngi sëy, waaye dañuy nëbb ni dañuy sëy, ot leneen. Bu ñu gisee ne kookoo gën a aay seen jëkkër, ñu ba seen jëkkër dem ci moom. Ma dellu si waat ci li ma doon wax: su xale bu góor ñëwee fekk la ngay doon magum jëm mat ko ndey, mu naan la dama la bëgg comme mariage, xamal ni sëy taxu koo jóg, daa bëgg a découvrir. Dëgg la, ndax sañu xale yu jigéen ñii soxor nañu, dañuy déranger góor yi, waaye du raison di raison bi tax ab gone gu góor yéeg ci kaw ndayam. Góor gu bëgg a tabax këram dafay seet jabar ju baax, ñu ànd tabax kër. Waaye am na góor ñoo xam ne seen jabar yee leen mag te ci seen sëy dañoo réussir. Ñooñu taxul may wax. Ñi may wax kay mooy xale yi nga xam ne 25 ans lañu am ba 30 ans, bëgg jabar joo xam ne am na 40 ans ba 50 ans. Surtout nag bi ñu xamee ni suñu jànk yi duñu tëdd ak góor avant mariage. Su boobaa nag dañuy dem seeti ñi nga xam ne ay mag lañu pour rek am accès ci ñoom. Fi ma koy jeexale mooy gone gu góor gu bëgg a tëdd ak moroomu ndeyam du réussir ci àddunaam.